Ngir yaatal ay bànqaasam waaye yokk ay jéegoom ci dëkk bu sell bi di Touba, Isma Dioum jot a dem fu mel ni Ngélémou ca Ndaamaatu ak Ngiraneen, daje askan wi, waxtaan ak ñoom ci ay ponk yu yaatu yaatu. Isma Dioum jëlit ndimbal jébbal leen. Ki nga xam ne dafay xelal président Macky Sall ñaawlu loolu taxawaayu ku jég politique gi nga xam ne dañ leen aaye woon ñu amal marche ca Ndakaaru te nu jot koo def.
Xam nga, Conseil constitutionnel ab organe la, moom la jox l'organe bi gën a ne ci kaw parmi les tribunaux au Sénégal. Organe boobu dañ ne lu mu décider rek, kenn mënut ci dara, dafay engagé citoyen yëpp. Moo tax ñu ne donc ces décisions s'imposent à tous. Alors bu jëlee décision maintenant, des gens ne dañu koy remettre en cause, su état bi jëlul ay responsabilités am, mën naa ñàkkal fayda état bi, te état bu ñàkkee autorité bi rek dafa yàq lu bare bare bare. Donc je pense que il fallait s'opposer maintenant à ces dérives de l'opposition. Il fallait donc vraiment taxaw xeex ba opposition bi li mu nekk donc mu jëm koo wàññi. Non, man gisuma loolu. Man, le Sénégal demeure un exemple de démocratie. Sénégal li fi nekku ne xam nañ ko, may nañu nit ñi ñu wax li ñu war a wax, rajo yi bari nañu fi, lépp donc leer na, presse bi c'est une presse indépendante. Donc loolu su amee, man gëm naa ne man fi ñu toll man y a pas de recul démocratique. Li am démb lan la? Dañ ñëw défier juridiction bu am solo muy le Conseil constitutionnel. Dafa jël benn décision daan ne élection yi nii lay demee, nii lay demee, génne ko. Le Conseil constitutionnel dafa nekk benn tribunal boo xam ne daanaka moo ne ca kaw, lu mu xas décider rek kenn mënu ci dara, ça s'impose à tout le monde. Ñee nag bañ na duñ ko nungoo dégg. Démb defe naa Macky Sall tey bu reculé woon rek, ce serait l'échec, la catastrophe, le Sénégal allait sombrer. Donc état dafa war a préserver son autorité. Ci la ñu nekkan démb. Conséquences yi am na solo, wane ne état état la, la puissance de l'état kenn mënu koo défier. War nañ leen ko démb, loolu rek moo ko waral.
Gannaaw ñaawlu goge mu ñaawlu jéegoy ku jég politique gi ca Ndakaaru ak Ziguinchor, Isma Dioum rafetlu loolu jéego yi nga xam ne yenn ci ay kilifa politique ñu ngi koy def ci Touba, waaye it di sàkku ci président Macky Sall mu waxtaan ak ñi nga xam ne jot nañu fësal seenu mer.
Waa renforcement yi bari na, suñu xel dal na, am nañu yaakaar parce que am nañu bees ñu dugg ci contexte Touba, ci quartier Touba yi. Ku mel ni Minicar dugg na, ku mel ni Mohamed Sylla dugg na, ku mel ni Saliou Diakhaté dugg na, Lat Diop mi nga xam ne mooy directeur de la LONASE mi ngi def travail boo xam ni liggéey bu rafet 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 fii ci département Mbacké. Ki ñuy wax sëñ Fallou Mbacké transfert aussi dugg na. Donc am nañu bees ñu dugg, ku ñuy wax sëñ Cheikhouna Mbacké sax dugg na. Sëriñ Modou Mbacké aussi nañ ko comprendre rek, daa am naqar parce que bu nekkee Touba aussi lëcc lëcc at mu jot ñu romb ko aussi war naa war a meram. Mais xam naa ne bëgg na Macky Sall mbëggeel goo xam ne nii day sóob rek mais demul fenn, parce que li mu def nag normal na, parce que xolam ma jeex, mu am gàcce ay ak ci kanam yi rakkam yi nga xam ne ñi ay député lañu, ñi leneen lañu, loolu rek moo ko naqari. Moo tax fii ma taxaw tey ci Ngélémou, maa ngi ñaan Macky Sall mu woo ko wax ak moom, parce que Modou amul problème, peut-être naqar rek moo ko jàpp, mu commencé tëb di dal na ko président woo wax ak moom, ñu gën a renforcer notre dispositif fii à Touba, ñu gën a ànd rek nekk bokk ndey bokk baay.
Isma Dioum jeexal ay ndajeem moo xam Ngiraneen wala Ngélémou ci rafetlu taamu gi nga xam ne président Macky Sall taamu na ko Serigne Gallas Kaltoum ngir mu jiiteel ko listam ci diwaanu Mbacké.